Donc jërëjëf sama doom ji Soña Soxna Ndiaye. Ñu yegg ci kaw tribune yéenekaay Younoussa Modou Fall, ñu waxtaane ko. Alioune Tine mu ngay joyanti wala jubbanti kii nga xam ne moom mooy ilimaanu jëwriñ Ousmane Sonko ci ay kàddoom. Point de presse mu mujjee def ak wax yam ca def, nee na Sonko n'est plus leader de l'opposition. Moom Alioune Tine, njiital Afrikajom Center, nee na Ousmane Sonko xanaa xamul ne moom nekkatul leader opposition bi.
Na ko yëgal de.
Li mu doon mooy benn gouvernement boo wala benn état boo xam ne solution lay wut.
War nañu dégg Alioune Tine de. Il donne des produits, il donne des conseils, da leen di conseiller malheureusement.
Alioune Tine nag chaque jour mu yóbbante leen ay
Nañ ko dégg, war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Yàgg na ci.
Non, war nañ ko bàyyi xel.
Mi ngi nii, nee na la période des constats est dépassée. Tollootuñu fu ñu naan lii moo xewoon, kii moo ci dee, fii la ñu toll. Nee na loolu dépassé nañ ko.
Dépassé bu yàgg.
Constat bi dépassé nañ ko.
Bu yàgg.
Nee na fi ñu toll, bu fekkee crime am na, waaw, am nañu ay institutions yu nga xam ne ni ñu fi nekk, nañu def seen liggéey.
Ñu gérer.
Ñu daal di identifier, documenter, désigner ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def, mais yat bi daal, est-ce que lii gënul simple?
Bu dee am na.
Bu fekkee am na moom la.
Bu fekkee am na.
Mais kon est-ce que jarul tout le temps nga naan
Loolu sax même bu amee pour ñu mun koo régler mu jaar yoon, ah, il faut que amnistie bi.
Amnistie bi
Il faut que mu tëb.
Amnistie bi ñëngootuñ cee wax.
Mais boo bëggee régler problème mu ñoom ñuy woowee ay martyrs.
Voilà, il faut que boobu Ah.
Waaye léegi amnistie bi il faut mu tëb.
Jël affaire bi def ko trophée de guerre, da nga ko bëgg a régler, mais pour régler.
Aïssata Tall Sall nee na leen da ngeen koy dindi.
Waaw, dindi.
Dindi leen te assumer.
Et on assume, tout le monde va assumer.
Parce que ñoom ñoo am 135 députés ah.
À Assemblée nationale.
Fàttali leen ko ci Assemblée nationale. Lu ñu bëgg balaa ngoon mu am.
Mu
Bien sûr.
Oui.
Très bien. Yéenekaay bi daal dina siy dikk: il faut aujourd'hui dépasser la phase de la communication politique et gouverner ce pays. Loolu ay kàddu yu ñaax la yu bawoo ci Alioune Tine ci yéenekaay bi. Yéenekaay bi di yéenekaay groupe des médias Tribune ñëwaat na ci wàllum jàng mi. Nee nañ yaramu màggat la def, foo ca laal day metti, cin luy baax la, amul ruq bu sedd. Te nee nañ coowal cin li si taal bi du si cin li.
Déjà
Du si taal bi sa ko teg cin li la.
150 heures de perdu. Ci prix bi.
150.
Heures.
3 weer a des ci année scolaire.
Weer day ci des.
Ci Yàlla. Les syndicats d'enseignants donc intensifient le combat et annoncent une plainte contre le gouvernement. Daggum salaire yi lu leen metti la. Nee nañu dinañ yóbbu gouvernement bi ca BIT ngir nag clamer ko. Un large donc front mis en place, une marche nationale la ñu fës ne amal, annoncé nañ ko ca Ndar. Marche nationale mu ngoog. Les quatre cimentiers tontu nañu ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, parce que am na lu mu ca waxoon ci sorteem bi, 400 et quelques milliards.
C'est normal compte tenu des efforts qu'ils font que ñoom tamit ñu apporter ay précisions.
Ah, andi nañ ay leeral, dinaa ci ñëwaat.
Parce que bu ñu leeralu tuuma la ci ñoom.
Ah mais bien sûr.
Tuuma la moo tax ñoom tontu nañu, dinaa ci ñëwaat. Sunu mbokki murit nag, wax fa dëgg neex Yàlla, nekk ca aw tiis. Sëriñ Modou Moustapha Xasaayit Mbàkke, doomu Sëriñ Abdou Borom dër bi, sët la ci Sëriñ Touba, moom moo làqu, moom moo nelaw. Ñu koy jaal mboolem kuy jullit ci réewum Sénégal, àdduna, moo xam biir réew ak biti réew. Tiis la nag, mi ngi nii. Wàllum wér-gu-yaram, plus de 2000 patients en attente malgré 40 centres de dialyse. Mi ngi nii, ñi am jàngoroy roño gi, daanaka lu toll si 2000 ci ñu amee jàngoro ji, ñu ngi xaar nag topp ci rang bi, parce que am na si yoo xam ne gratuite la, gratuité bi da ngay rang topp ci liste bi.
Bien sûr.
Te liste bi, pour nga dugg si, il faut am kenn ku wàññeeku.
Faut am ko wàññeeku.
Si.
Dafa doy waar.
Dafa compliqué.
Léegi yow boo amul les moyens, te ñëpp xam nañ dialyse fu mu toll ci mim réew.
Voici des préoccupations.
Xaalis bu bari ngay am pour mën a faju.
Bu mën a faju, mais bu dee chaque jour 70 000 wala 80 000 nga war a def dialyse trois fois ci semaine bi.
Te mën ngay te mën ngay jógee Ziguinchor di fajoo ji Touba.
Lii nag war nañ ci taxaw.
Transport.
Oui.
Lii la ñu war a ci lii la ñu war a taxaw nag.
Ci loolu la ñu war a débat.
Lii la mooy débat bi lii.
Ñu si bëri dañ koy am, dañuy préférer gëmm dem. Parce que dañuy ruiner seen Dañuy préférer gëmm
Mais bien sûr. Lii mooy débat bi.
Dem.
Jean-Pierre Pama Maron mii moo yoroon communication Pastef sa jaareer, war na ginnaaw Ousmane Sonko.
Amul dem de.
Ah.
Amul bàyyi.
Loo ko wax toogal.
Toog par force.
Rek.
Loo koy wax amul dem.
Toog mu jeex, amul bàyyi.
Nee ko Jean-Pierre déedéet.
Yaa bokkoon bi muy neex saf kaani.
Kon assume.
Toog rek.
Le Point Info ñëw na ci wàllum ciment si. Gis nga Sococim, Dangote et les cimenteries du Sahel, fu mu nekk ñu ngay wooteek wàllu. Nee nañ chantier amatul, ciment jaratul. Ba pare ñu dox dox si ginnaaw, ñu leen di bëgg a teg yenn kàddu yi. Mais du day metti nag.
Lànk taxaw lànk.
Ah, day metti nag.
Dañu bëgg a
Day metti. Renégociation contrat yooyu, les vérités cachées, la reprise de Yaakaar Teranga, la gestion de GTA, les créances des ICS, l'alerte des cimentiers, les résultats des audits toujours attendus. Lii nga xam ne mooy Le Quotidien daal dina ci dikk bu baax a baax. Jëm ci mbirum Air Sénégal nag, Sénégal, nguur gi bëgg na ko relancer waat.
Eh waay.
Jooyanti ko waat. Taxawal na benn plan stratégique, tuddee ko 2026 2030. Bëgg nañu dem ba nga xam ne dañuy amal suñu Boeing bopp, nga xam ne dootuñu lebati. En tout cas plan bi loolu la wax de. Dana antu am déet?
Mambay, lii tamit dafa bokk ci souveraineté.
Waaw.
Air Sénégal dafa bokk ci souveraineté.
Ñoom nag dañuy bëgg rek de.
Am compagnie, waaw.
Dañuy bëgg Ak fan yu néew.
nga am sa compagnie.
Am sa compagnie bopp.
Ak réew mi dina dem. Yooyu de lañ lay wax.
L'informé ñëw na ci les cimentiers yi bi nga xam ne ñu ngi tontu Ousmane Sonko nankaan waa, mais ilimaan di jëruñu xanaa xamul ne kon ñeenti cimenterie yi muy wax fii, 600 milliards la ñu investir ci miim réew ci diirug 5 ans. Ba noppi 10 000 employés ña nga ca. Waaye léegi ñii boo leen gërëmul te waroo leen xarab. Ñu ngi nii, nee nañ ba ñu nekk nag ci condition yoo xam ne fi ñu toll nii, chantier arrêté na.
Ah, amul de.
Kenn xulootul ak maçon.
Kenn tabaxatul.
Maçon yi ñu ci bëri jël nañ gaal ko wala uti nañu, nekk nañ ay marchand ambulant.
Bien sûr. Bien sûr.
Nee nañ lii la ñuy dund. COSYDEP nag ñu ngay daan xaafu crise bi am ci école bi sur une paralysie imminente du système éducatif. Lii kawteef la, lii buñ ci waxul, lii kawteef la. Bu ñëwee ba njàng mi ñu naan ay paralysie, ah, kawteef la de.
Def mi ngi doog a manko.
Waaw.
Seen publicité boobu ñu naan Société def manko na.
Waaw.
Mi ngi doog
ñu doog a manko. Walf Quotidien ñëw na ci renégociation contrat yi ak nag Ousmane Sonko la mu wax na man suñu patrimoine bâti dañu ko bëgg a téye, mu neex mu naqadi. Loolu en tout cas ndama ngi ci, gàccee ngi ci. Walf Quotidien moo ko wax. Professeur Meissa Babou nee na lu am solo la li Ousmane Sonko wax, ndax dina mën a tax ñu rectifier exonération yi nga xam ne tegul fenn. Waaye moom ci boppam Meissa dafa daaneel Babou Amadou Ba daal di yëkkati moom i tontu ko, nee nag exonération yooyu ngay wax ba fa dëgg neex Yàlla nag loi moo ko autorisé nag, kon xoolal leneen. Loolu moom du ay wax. Laas yéene kay, conflit au Moyen-Orient, l'Afrique face à un autre choc pétrolier, ndax soo moytuwul kat guerre boobee.
Mais bien sûr.
Pétrole bi day dana tar fii de.
Bien sûr, en France on commence à subir ça.
Gasoil ak gaz.
Déjà France.
Oui, déjà France commencé na di ko subir. Léegi moom xam naa Afrique moom du ci rëcc.
Doy waar de.
Waaye.
Te France fu mu si bureau ñu naan fay doom.
Ah waaw.
France.
Un an de détention du maire de Agnam, kii nga xam ne moom mooy Farba Ngom. Ña nga xam ne ñoo nekk Fuuta di ay kilifa diine dañoo dajaloo amal bëccëgu wàccum kaamil, ñaanal ko ngir li nga xam ne moo tegu ci kawam daal di teggeeku. Def nañ ko fa. Ñu jàll ci anam waay l'Observateur. Non, l'Observateur après naa ñëw ci yow. Sud Quotidien mi ngi industrie du ciment au Sénégal, nee nañ 600 milliards li ñu dugal, en tout cas la ñu investir ci mim réew mi ci diirub 5 at, 10 000 ci ay emploi, un secteur sous pression, ndax nag situation bi fi mu toll nii ci réew mi tar na lool, tar na lool. La Dépêche, rivalité dans la mouvance présidentielle, Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Daanaka nee nañu boo ko am na foo xam ne boo ko fa waxee nit ñi dañ lay reetaan rek, ndax nekkatu ko.
Bañ nañ de, léegi Jomaay mooy Mimi. Sonko mooy Baara Ndiaye.
Mooy Baara. Baara.
Garabu garab.
Baara ngi noonu rek. Baara daal mi ngi noonu. Sama mbokkum Tëngéej bi Baara ngoog.
Baara ngoog, garabu garab.
Diomaye le maître du jeu politique, point d'interrogation. Ndax fi mu nekk nii politique bi ci réew mi Diomaye moo ko téye. En tout cas li ci kanam raw li gën. Réew mi quotidien daal dinay dikk. Ponction sur leur salaire, jàngalekat yi nee nañ daggum salaire yi duñu ko baal nguur gi. Fi réew mi toll, salaire bi mu sacré ñu dagg leen, ñoom jàngalekat yi neen duñ ko baal nag, dinañ réclamer nguur gi ca BIT. Tey waa G7 nee nañu fi ñu tegoon seen tànk duñ ko teggi, dàqu ñu boycotté li nga xam ne moom mooy évaluation yi. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Les Échos dafa ñëw ci ñaar ci ay anciens députés. Waxi Baara Ndiaye metti na leen lool, parce que nee nañ fa mu ko waxee di pencum ndaw yi.
Non, foofu c'est une
El Malick toog.
El Malick toog jàkkaarloo moom.
institution. Oui.
Président teg ko.
Bien sûr.
Seeni député di ko tàccu. Mu jël président de la République, le père de la nation. Mel ni ko yor musuwaar.
Gardien de la Constitution.
Ñëpp bokk.
Mi ngi nii. Théodore Chérif Monteil nee na li ko ci gën a metti moo di président ba Assemblée nationale bi El Malick Ndiaye mënoon naa saisir procureur, waaye est-ce que dana ko def?
Yeah, jamais de la.
Alioune Souaré, sama mbokkum dëkk député, sama mbokkum Tëngéej bi, nee na présidence de séance bi si boppam moo waroon mat li mu doon dëj ko ci àndam ba bañee mu génn ko salle bi. Mais est-ce que def nañ ko? Jamono joojee nag waa FDR, opposition bi, ñoom ñu ngi ci élection territoriale yi, maanaam gox-goxaan yi 2027.
Élection locale.
Nee nañ Sénat ak ministre de l'Intérieur wax leen lu leer, waaye teg leen sunu loxo lu leer. Omar Sarr mi ngi interpellé maître Bamba Cissé nekk révision liste électorale yi, ana lan nga ci ñuy wax ba fii France fu ñu ci toll. Nee na Sénat nag fichier électoral bi il faut ñu xam li ci ne ngir ñu mën a respecter processus bi. Élection yi ñoo noon ne ñoom nee nañ dofuñu de, xam nañ kañ la.
Ñu dem élection wala.
Ba fi ñu toll, dañuy jàpp ne dañ dem élection comme gisaguñu dara.
Sénégal nag ak a yab élection, Sénégal moom ak a ñoo yab élection locale. Dañuy ñëw di ko randal rek. Di ko Wala Ah, wala ah.
Di buux rek di dem. ñu def couplage. 2027, nee na 23 janvier 2027, 30 jours après ci la ñuy tëgg élection yi. Kon nag lu mu ci manti doon, nañ ci wax lu leer. Le Peuple quotidien, Baba Aïdara démonte la communication du gouvernement. Week-end Baba Aïdara dafa ñëw def taxaw seetlu ci communication bi nga xam ne def na ko si moom ilimaanu jëwriñ yi. Bëccëgub ñaan la ñu amal foofee ca Fuuta ngi jagleel ko ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom. Jëm ci autoroute à péage bi, contrat yi ñu bëgg ñu renégocier ko, ñoom nee nañ ci boole bu Eiffage bi, parce que nag loolu moom war nañ ko xoolaat bu baax, dafa mel ni ñoo ciy loru. Renégociation des contrats, L'Indépendant yéen kay daal dina ci dikk ak li ñu tuumaal cimenterie yi, 418 milliards yi nga xam ne waroon naa mën a dugg ci gafa gi te ba fii France. Yéen kaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax. Ñu dem ci Odia daal di waxtaane après li nga xam ne moom mooy actualité bi. Non, L'Observateur nee na nañu bàyyi xel bu baax yenn produits yi ñuy jënd ci marché bi.
Consommation en danger.
Nee na clients yi ñu ngi ci danger. Benn rapport bu FESAC moom moo wax ne bëri na ci ay produits périmés, ay produits yu ñuy jëfandikoo ni jigéen ñi, cosmétique yu toxique, ay garab yu ñu falsifié. Kon nag Lépp ngi ci marché bi.
Lépp a ngi ci marché bi. Mbaa nit ñi duñ topp seen banque gi bay wër lu yomb rek.
Ah, tey la seen bakken rek, ku ko def de tey la seen bakken. Lui la fille et moi le garçon, ce n'est qu'un jeu papa, ça suffit, j'ai dit. Mooy actualité bi fi mu toll nii, ndax xamuñu ne kan mooy góor ak kan mooy jigéen. Yéenekaay bi daal dina ci dikk di Oja. Oja, actualité bi foofu la ko yem. Xam naa taaje boon la woon.
Góor gaa ngay fecc ci.
Waaw, góor gaa ngay fecc, ku jigéen kaay tëgg.
Baay baa ngay
Baa ngay artu. Ay ca la gën a fës ci xibaar yi moo di jamono ji nga xam ne gouvernement bi ak.